Bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu def benn leeral bu gàtt rek. Alkawnu bu ñu ko waxee mooy benn nekkuwaay. Al akwaan mooy ay kawnu yu bari, te kawnu yi ëpp na ay milliards. Waaye ñu jël benn kawnu, benn kawnu bi liñ ci xamagun ci wàllu xam-xam, ci wàllu science, ci yaatuwaay, ñu ko tuddee alkawnul mansour, l'univers visible, àgg na ci 93 milliards années lumière. Te alkawnul mansour boobu te mooy l'univers visible bi nga xam ne 93 milliards années lumière la, te benn atu lumière bu ko woto bu gën a gaaw doon daw, oto boo xam ne mën naa daw 200 kilomètres ci une heure de temps yu nekk, mu bëgg a daw benn atu lumière, dana ko daw ci 5 millions yi at ak 100,000 ak 50,000 yi at door a jeexal benn atu lumière. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. L'univers visible bu ñu ko waxee mooy li nga xam ne science àgg na ci di ko topp ci wàllu ay satellite, ay xam-xam ak ay gëstu. L'univers visible boobu gisagoon nañ ci 200 milliards galaxies, 200 milliards galaxies. Ñun benn galaxie lañ nekk ci galaxie yooyu, ñu ngi tuddee Majadar bu Tabbaana, nga xam ne am na 400 milliards planètes. Am na yeneen galaxie yoo xam ne am nañu 100,000 milliards planètes, maanaam 100 000 milliards planètes, mooy AC 1101.